Léeg-léeg nga bëgg a teral sa doom daal di koy jox xeer, ni ko dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ne ma dàqal dof bu ñuul bii, kii dafa tilim. Ah, ñun dof yi sonn nañ lool, ñun dof yi jaaxle nañu lool. Am leen yërmande ci ñun, jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër. Dañuy xiif ba sunu biir yi kole. Ànd taxawu ñu wéri di rek ñoom ñu ñëw ci ñun, jël seen yërmande gépp seeti ko ci ñun. Dañu leen di xas, di leen door, di leen saaga, waaye kenn ci ñoom duñu bañ, kenn ci ñoom duñu seexlu. Ñun de kontaan nañ ci ñoom ndax dañuy bokk ak sax ñun lekk. Ah, ñun dof yi soxla nañ dimbal.
Monsieur le Président, Monsieur le ministre de la Santé, Monsieur et Madame, chers Sénégalais, nous nous voici aujourd'hui réunis au niveau du port autonome de Dakar à la Momie, en face de la voie ferrée. Regardons ce que nous travaillons. Ces gens de l'association And Taxawu Ñi Wéradi, regardons ce que nous faisons. Nous consultons avec le coronavirus les malades mentaux qui sont ici présents. Regardez-les, ils sont tellement sales, tellement fatigués, qui n'arrivent pas à manger à leur faim, qui ont soif, qui ont besoin d'être récupérés. En leur faisant leur demande, Monsieur le Président, ta fille ou bien ton enfant était de tel genre, vous allez le prendre en charge. Ils sont tous sénégalais. Nous vous demandons votre aide et votre mouvement de soutien afin que vous les récupérez, leur conservant dans un site ou quelque don, ils seront récupérables. Ñoo ngi leen di ñaan ci njëkk ak teraanga doomu aadama yi nga xamante ne bii dañoo taqaliko ak seen sago te terewul Yàlla mooy bindee doomu aadama lu ko neex, waaye ay nit lañ ba tey. Ak coronavirus bi nga xamante ne bii dugg na ci àdduna bi, ngeen di jël taalibe yi di leen yóbbu fu nekk, di leen delloo seen i kër ak ci lu ku mënti doon ku ne. Moo ne léeg-léeg ñu dajeek dof boo xamante ne bi bu waxee ak yow waxu nit lay wax, jaaxle dina ko ci dugal, sonn na ko ci dugal, ñàkk ko toppatoo dina ko ci dugal. Moo tax association Ànd Taxaw ñiy dimbali ñi wéradi di jug di leen wër, di leen toppatoo, di leen wat, di leen sang, di leen solal, di leen defar, waaye amuñu fu ñu leen denc. Loolu nag mbirum réew.
Noo tudd?
Badara Sylla.
Badara Sylla.
Waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Ngañ Fall.
Ngañ Fall.
Waaw.
Sa yaay nu mu tudd?
Mari Fall.
Mari Sakho.
Mari Sow.
Mari Sow.
Waaw, baax na.
Fan nga juddoo?
Ndar laa juddoo.
Ndar nga juddoo.
Waaw.
Fan nga dëkk papa? Sa cosaan fan la?
Waaw, Ndar laa dëkk.
Ndar nga dëkk.
Waaw.
Say mbokk fan lañ nekk?
Thiès.
Thiès.
Waaw.
Thiès ci fan? Benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma, mu jaaxle lool. Heure ndékki bu jotee du ndékki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndékki jotee te ndékki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndékkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndékki jotee fan lay ndékkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ni malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko jànni, bul ko xalab, yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan.